Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Lu jëm ci yàqateek lii di permanence kii di Mamadou Lamine Massaly, moom moomee nag conférence de presse bi mu doon amal démb, am na ay kàddu yoo xamante ni jëmal na ko ci ni kat ñoom ñi nga xamante ni ñooy war a def jamono ji lii di certificat médical bi. Nee na médecin yooyu faaw lim leen dànkaafu moo di ni ñoom ñu xool li nga xamante ni moom la ñuy def, ndaxte nee na bis buñ ko defee mu weesu le 30 bi repos bi, nee na ñoom dinañ leen attaqué ci usage de faux, ndaxte la war moo di ni ñu bàyyi li nga xam ne moo di procès bi jàll, nit ñi mën a noppalu, ku ne mën a noppalu, ndax kat lii mi ngi indi yeneen. Te it moom la muy dànkaafu daal ñëpp moo di ni ñi nga xam ne ñoo di médecin yooyu di ko suivre ci certificat médical bi nga xamante ne moom la ñu war a def ñoom ñooñu noonu.
Maa ngi interpeller les médecins qui sont en train de le suivre. Bis bu ñu tof tofloo wala ba seytaane jay leen bañ fi bind certificat médical bu weesu le 30 bi mu war a dem procès, te mu xam ne duul na duul yoo xam ne amul ay preuve am, amul lennam, ñu ngi xaar ba ñu bindal ko certificat médical bu romb 30 mars. Nous allons les poursuivre pour faux et usage de faux, parce que ce gars là li ñu ko may dafa ëpp. Jot na nag ñu taxaw. Et j'en profite pour faire l'appel à l'unité pour la consolidation de toutes les forces vives de la coalition Benno Bokk Yaakaar et de faire face à ces pyromanes là. Lii nekkatul mbirum, du mbirum police, du mbirum gendarmerie.
Loolu nag mooy kàddu yi nga xamante ni moom Mamadou Lamine Massaly moom la fësal ci ni kat jamono ji la war moo di ñu bàyyi procès bi mu jàll, ndaxte moom noonu di Ousmane Sonko moom moo def jëf jooju, moom moo dem waxal ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang, taxal ab deram. Nee na faaw mu dem moom seetal ko yëf yi mën a féete boor. Nee na nag leneen lu fi def lu dul di wéyale di ko jox certificat médical boo xamante ne day weesu 30 jours, 30 le 30 bi. Nee na nag ñun boobaa ñun ñooy dem attaqué ñi nga xamante ne ñoo di ñii di médecins yi ci usage de faux, ndaxte ñoom ñooñu noonu bu boobaa loolee ñuy def du li war. Nekkaat leneen nag loo xamante ni indi na yeneen jeexi jaaxa ci ni comme médecins yi ñoo war def seeni mbir, keneen ku jugee nee ci naan kat buñ defee lii man dinaa def nangam. Nekkaat leneen loo xamante ni kon dina indiwaat yeneen jiixi jaaxa ci lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram, ndaxte ñi nga xamante ni ñoo di médecins yi bu dee la leen war a protéger amatul, kon bu boobaa lan moo fay dese ci ni waxtu woo xamante ni nit ma ngay bind ñu ni usage de faux ak ya ca aju, mbaa li jëm ci certificat médical la du mujjee sooxe ci réew mi, ci ku nekk di def la nga xamante ni moom nga bëgg ci ni certificat médical bii laa bëgg ñu bindal ma ko. Loolu dina indi yeneen ci ay problème ci li nga xamante ni moo di ci réew mi, ngir bu boobaa ku nekk dina fexe fële indi beneen certificat médical moom te ni du bokk ak bi nga xamante ni moo di bi war. Waaye nag moom kii di Ousmane Sonko jamono ji ba léegi ma nga wéyalee lii di ay traitement ma ca fële ca suma assistance ga nga xamante ni fa lañ koy yóbbu woon booba ba léegi. Moom nag fa lay defee ay jour ñaar lu mat ñaar ci ay fan yoo xamante ni ma ngi continuer lii nga xamante ni moo di traitement yi nga xamante ni moom la koy defal foofee ca suma assistance googee nga xamante ni jamono ji foofee fa la nekk.